Allo oustaz, salaamaaleykum. Allo oustaz.
Allo yaa oustaz, salaamaaleykum. Allo.
Allo, waaleykum salaam.
Alaaji Moustapha nu mu defoon allo?
Moustapha Mbaye mooy wax téléphone, xoolal arrêté taxi bi. Borom taxi bi taxaw.
Mooy borom takkusaanu na bi.
Waaw, borom taxi na bi arrêté taxi bi. Taxi bi ne ko foo jëm, naa ko allo. Taxi naa foo jëm, naa ko allo.
Mais alaaji moom, alaaji Mbaye lu mu def dañ koy jéggal rek.
Alaaji bopp bi day
Xam nga alaaji benn dafa bokk ñi ñu dénk réew mi. Abdou Faat dénk na ko réew mi.
Abdou Fati moom war naa ko.
Ba pare alaaji beneen bi mooy célibataire la. Moo tax yu mel noonu moom day xaw a doy waar.
Muy wax ci yonent bi.
Ba waaw, mu yor takkusaan yonent bi nag moom daal takkusaan bi daal laa gis ne alaaji du ci fàtte.
Mais oustaz, célibataire bi wax ci yonent bi doy na waar de.
Ah waaw, wala ñu war Waaw, borom jàllaabe yi, waaw.
Borom jàllaabe yi tamit dañoo war a ñëw. Awa seen.
Wallaay, ñoom ñëpp nañ ñëw. Waaw, nañ ñëw ci pencum Asfiya incha allahu taala, ndax fii la ñuy jaayee lépp. Allo yaa oustaz.
Allo Hadj Babacar.
Tabaarakallahu, tey allo oustaz, laaj ak tontu. Xam naa dinañ ubbi wàll téléphone bi ci 33 833 50 57, 33 833 50 57. Laaj bi may bi nga xam ne yóbbant nañ ma ko, yaa imaam, mooy dafa am ku ma ne moom daal bëgg na am lu ko leer ci wàllu takk suuf, ndax daf ciy dégg ay version yu wuute, ñii naan takk suuf daganul, ñii naan takk suuf dagan na, te itam nekk na loo xam ne xaw naa bëri nag ci jamono. Léegi nag mu ne woon daal bëggoon naa nga laajal ma al oustaz Babacar Thiam, takk suuf lan la ci sharia wax.
Waaw, jërëjëf Hadj Babacar. Laaj nga masala boo xam ne masala bu bëri coow la.
Waaw.
Waaye itam masala la boo xam ne masala xilaaf yi la.
Ah, dafa am wuute.
Dafa am wuute ci borom xam-xam yi. Waaye donc bala ñuy ñëw ci masala bi, takk suuf, borom tiir yi dañ koy tuddee nikaaxu sir, takk boo xam ne dañu koy nëbb.
Waaw.
Takk suuf. Waaye sëy dafa am ay ponk. Dafa am ay ponk yi nga xam ne ñoom ñooy téye sëy bi. Ponk nag bu ñu ko waxee, donc mooy mbaar mi la tiim. Dafa am ay ponk yoo xam ne ñoo téye mbaar mi. Mooy poteau yi nga xam ne ñoo ko téye. Benn boo ci dindi rek, mbaar mi mën na màbb wala mu gëllu góose. Ni ko def doxee gëllu góose. Ponk yooyu nag, bi ci njëkk mooy almahal.
Almahal.
Almahal mooy azawjaani, mooy ñaari way dencante yi, muy jëkkër ji ak jabar ji. Alxaaliyaani min al mawaanii alshar'i, ñoom ñaar ñëpp nañu wéet ci li nga xam ne charia daf koy tere. Maanaam ku jigéen ki bu mu nekk ci buum, bu mu nekk ci adda. Ku góor ki itam bu mu am lu ëpp ñeenti jabar. Donc kon loolu d'abord dañ ko war a lijjanti. Loolu mooy point bi nga xam ne moo ponk bi nga xam ne moo njëkk, mooy almahal.
Waaw.
Bu ñaareel bi mooy as-siiga. As-siiga mooy tëggin wi, maanaam baat yi ñuy takkee soxna. May ma soxna, professeur sànq mi ngi koy waxaale ci bi am na noonu leeral di ko waxaale. Ci wàllu yaakaar naa xaw ma presse bi xaw ma.
Waaw.
May ma soxna ci vidéo bi jàlloon.
Waaw.
Ok, may ma soxna, may naa la soxna. Loolu mooy siixa.
Siixa, waaw.
Waaw. May ma soxna, may naa la soxna.
Muy ñaar.
Muy ñaareelu ponk bi. Bu ñetteel bi mooy as-sadaq.
As-sadaq.
Foofu nag dafa am wuute. Am na boroom xam-xam ne sadaq bokkul ci ponk yi, waaye dafa bokk ci charte yi. Sadaq dañuy seede gi fan lay ñëwee ci duxul gi. Avant ñuy mën nga takk sëy te du am seede. Dem ba ñuy xaraf nag ba fa ñu war a jotee, ñu doog a seede yi ñëw ne ñun ñi ñoo seede woon.
Sadaq nga wax la shahad?
Ok, ah dama ju sadaq mooy can. Waaw kay, jërëjëf. Sadaq mooy can gi, ci ponk yi la bokk. Mooy can gi. Sadaq mooy loo xam ne ndaw si daf koy yayoo, mu jugee ci borom këram, mooy dot. Dañ koy tuddee mahran ci arab, di ko tuddee nexlatan, di ko tuddee faridatan, di ko tuddee ajran, di ko tuddee tawlan. Yëpp dañ koy tuddee mooy as-sadaq. Moom tamit ci ponk yi la bokk.
Muy ñett.
Bu ñeenteel bi mooy alwaliyu.
Alwaliyu.
Alwaliyu mooy kilifa gi, ki nga xam ne mooy méngoo pas-pas bi.
Mooy kilifa Waaw, mooy méngoo pas-pas bi.
Méngoo pas-pas.
C'est-à-dire mooy suma doom bu jigéen, man maay kilifaam, maa koy maye. Wala ma ne baale naa ko xaaj Babacar, comme ñun Sénégal ni ñu koy defee. Wala baale naa ko Mouhamad Samb. Su boobaa Mouhamad mooy nekk kilifa gi. Yii mooy ponki sëy.
Ponk yi bu dajee mooy sëy bi wér na.
Waaw, mooy sëy bi wér na. Yi mooy ponki sëy bi. Léegi nee naa la seede yi nag, seede yi moom ci charte yi la bokk, ci surut yi la bokk. Ci surut, mais bokkul ci, dégg nga maam, ponk yi. Léegi nag bu yi dajee, yii bu dajee, kilifa am na, can am na, jëkkër ak jabar am na, te ñoom ñaar ñépp wéet nañ ci li nga xam ne charia tere na leen ko. Seede itam am na. Amul benn condition. Bu ñu takkee sëy ba, sëy ba wér na.
Waaw, foofu nag laa am laaj.
Waaw.
Mooy tey yii nga wax ni yëpp am na. Mais fii ci Sénégal wala bokk ñu bëri li ñu takkee, am na ko ma envoyé message léegi na ma sa yoon nekkul ci takk suuf. Xam naa dama tudd turam. Léegi yii yëpp dajee na. Mais li ñu takkee, li ñu tuddee takk suuf, mooy sa soxna, wala ku ko mën a wax sa soxna, nga nëbbu ko ko, pour que mu bañ a xam ne yow takk nga beneen soxna. Loolu yaakaar naa bokkul ci charte yi ñu lim nii. Kon loolu dañ naan dagan na wala xaraam na?
Waaw kay, léegi nag xaj Babacar, foofu laa doon ñëw.
Ok.
Dama doon d'abord dama doon jàngale lan mooy sëy bala ñuy atte masala nikaaxu sirr. Ci commencement nee naa la masala la boo xam ne masala xilaafi la. Waaye ñun ci mazhab bi ñu tënku, muy mazhabu imaamu Malik radiyallahu taala anhu, dinaa la wax lan la ci mazhabu imaamu Malik jàngale ak it lan la tuddee nikaaxu sirr moom mazhabu imaamu Malik. Boo delloo ci téere bu ñuy wax alqawanin alfiqhiya, yaakaar naa daf ko fay leeral lu baree baree bari. Takk suuf buñ koy taarif, buñ ko bëggee jàngale, mooy takk goo xam ne jëkkër ji moo dénkaane ne nañ ko nëbbu soxnaam. Jëkkër ji.
Waaw.
Kii takk.
Maanaam ki takk.
Moo ne Waaw, sama ñaareel bii may takk.
ki takk ñaareel. Waaw.
Fexe leen ba sama soxna Sama aaw bu mu ko yëg.
bu mu ko yëg.
Dégg nga wax ji bu baax.
Waaw.
Foofu itam dafa am sew-sew. C'est-à-dire du force ne boo takkee soxna da nga ko war a yëgal sa soxna.
Aaw, dëgg la.
Waaye ñàkk gi yëgal bu mu nekk condition ci sëy bi.
Bu mu nekk condition maanaam.
Bu mu nekk charte. Maanaam bu mu nekk loo xam da nga koy chartante.
Ah, maanaam pour ma takk la, maanaam ñu sart ne man damaa bëgg Waaw.
C'est-à-dire yow tey jii am nga sa soxna.
Waaw.
Bu la neexee suba nga woo professeur ak Mouhamed mi.
Waaw.
Ñu dem ñaanal la soxna.
Déet, man kay.
Ah.
Ah, yow doo ñaan.
Rek, déedéet, kii.
Nga takk.
Ñii ñaani woo.
Day takk suuf wala?
Non, du takk suuf. Du doon maam, dama li ma bëgg a jàngale foofu mooy du force.
Maanaam li ma man bu ma déggee ci wax
Bu dul takk suuf rek mën naa ànd ak moom.
Maanaam du force ne boo takkee ñaareel da nga ko war a yëgal sa soxna.
Waaw.
Sa première jabar.
Mais charte bi nga ci wax, maanaam bu ma déggee.
Voilà.
Mooy nga ñu ne nga ne sëy bi kat mënuma koo takk lu dul ci chartab mu ngeen bañ koo wax sama soxna, maanaam bu fekkee da ngeen ko nar a wax sama soxna kon takkuma.
Waaw, léegi tey li ma la misaal bi ma jox mu gën a leer.
Waaw.
Tey gis nga soxna si, bëgg nga ko. Nga woo Mouhamad, woo professeur.
Man ñoom laay woo de. Xaw ma day bañ, xaw ma day.
Oustaz, yaa ngi indi problème.
Dem ba ci kër ndaw si. Nga toog yow miy takk. Nga leen ah, maa ngi takk ñaareel kat. Waaye ñaareel bii may takk, na ngeen fexe ba soxna si bu mu ko yëg. Mu nekk charte. Mu nekk condition. Maanaam bu loolu nag la ñuy tuddee takk suuf. Mais du bu la neexee nga takk soxna te doo ko yëgal sa
Te doo ko yëgal sa aaw, loolu dara nekku ci.
Mais bu ko mu yëg ko tamit, bañuloo mu yëg ko tamit.
Waaw.
Amoo ci benn problème pour mu yëg ko.
Déet, luy mu yëg ko te bañoo mu yëg ko.
Mais kii maanaam li nga wax ni comme man ma comme Babacar yi takk-takk suuf.
Léegi
Ne léegi condition soxna si bu ko soxna si yëg ñu d'accord si.
Waaw.
Léegi sëy boobu daganul.
Maa ngi ñëw, damay indi, xam nga takk dafa am ay tafasil. Ci tafasil yi laa nekk nii. Après damay indi natiija bi, mooy résultat yi nga xam ne moom lañ ci jëlee. Dégg nga wax ji bu baax.
Waaw.
Ci maa ngi ci mazhabu imaamuna Malik radiyallahu taala anhu. Dinaa ñu wax ci li nga xam ne moom la ci jumhurul ulama wax. Li nga beneen bi mooy nga dénkaane soxna sii may takk, damay taarif nikaaxu sirr, maa ngi ci xamle jàngale lan mooy takku suuf. Soxna sii may takk kat yaa dénkaane yow jëkkër ji ne suma aaw bu mu ko yëg. Aw an jamaatin muayyanatin, wala nga ne mbooloo sàngam bu ñu yëg sama takk gii masalan.
Fa xukmuhu indahum.
Comme waa bu dee maam Ousmane, waa kër aala bu ñu ko yëg.
Ok, wala soxna si fa mu dëkk. Si dëkk sama soxna dëkkam.
Waaw.
Seen waa dëkk ñoom bu ñu yëg ne
Waaw, foofu noonu bu ñu ko yëg, waaw.
Ah, loolu nag ci mazhabu imam Malik dañ koy tuddee takku suuf. Takku suuf am na. Lan mooy xukmu bi ci mazhabu imam Malik?
Lan mooy xukmu bi?
Mazhabu imam Malik neen takku suuf mooy nga takk soxna nëbbu ko sa jabar, te muy condition, muy charte, wala mbooloo mu ñu ràññatle, dëkk sàngam wala kër sàngam wala groupe sàngam, bu ñu ko yëg mu nekk condition. Ñoom bi ñuy taarif takku suuf, noonu lañ ko taarifee, noonu lañ ko jàngalee, nikaaxu sir.
Léegi ñoom ban àtte lañ ci jox?
Ok, léegi nag atteem ci suñu mazhab mooy sëy bu fekkee da nga koo takk avant ngeen di xaraf, ñu yëg ko, dañuy firi sëy bi. Waaw.
Avant ngeen di xaraf maanaam?
Mooy avant ñuy ànd ci sëy.
Avant ngeen di ànd, ngeen di consommer seen mariage. Yaakaar naa ci tubaab noonu.
Consommer, waaw.
Waaw.
Ok.
Ah.
Waaw.
Ba tey bu fekkee da nga koo takk ba pare, ngeen consommer, ñu yëg ko, dañ koy firi bu fekkee sëy bi yàggul.
Maanaam dañ koy tas.
Bu fekkee
Dañ koy tas fekkee yàggul.
Bu yàggee nag?
Bu fekkee yàgg na, dafay continuer, ñu dindi charte bañ ca chartoon. Dégg nga wax ji? Boo takkee tey takku suuf, l'islam ñu yëg ko ci àtte mazhab imam Malik, yëg ne Babacar Niang takk na takku suuf te joteegul ak ndaw si, dañuy firi sëy bi. D'abord bu fàtt ne wax naa la lan mooy takku suuf. Wax naa la ko.
Waaw. Waaw.
Boo takkee joteeg moom, da ngaa takk tey lundi, mercredi nga joteeg moom, jeudi ñu yëg ko, dañ koy firi. Bu fekkee nag takk nga takku suuf lu yàgg, nekk ak ndaw si lu yàgg, kenn yëgu ko, am ay 3 mois, 6 mois, wala 1 an wala 2 ans, ñu doog koo yëg, su boobaa dañuy bàyyi sëy bi continuer, waaye charte ba dañ koy dindi.
Charte ba mooy bañ koo yëg léegi.
Bañ koo yëg
Ah, lu ñu yëkkee moom mooy charte ba dañ na.
Dañ na, wax kay. Léegi nag li tax ñu koy firi nag, moo illa bi tax ñu koy firi, charia bépp atte bu mu def am na illa, am na xikma. Yow sa xam-xam mooy yegg ci nga xam illa bi wala nga bañ koo xam. Léegi nag bi ñu waxee lan moo tax ñu firi sëy bi, mooy ta'diban lahuma, dañ leen di yar ñoom ñaari way dencante yi pour ñu bañ a defaat jëf jooju.
Pour ñuy def bañ a defaat takk suuf boobu.
Kay, ta'diban lahuma.
Tabaarakallah.
Ah.
Waaw.
Léegi nag mu amaat ba tey ay tafasil.
Na bu gënoon mën a, waaw, tënku rek.
Tafasil yi fii fekkente ne dénkaane nëbbu gi ci soxna si kese la jógee. Soxna si moo ne sëy bi bu ko kenn yëg.
Soxna siñ takk.
Soxna si mu takk.
Waaw.
Moom moo ne sëy bi bu ko kenn yëg. Wala kilifa gi soxna si rek moo ne sëy bi bu ko kenn yëg. Wala kilifa gi ak jabar ji ak seede yi, ñoom ñoo ne sëy bi bu ko kenn yëg. Si yaa ngi dégg wax ji baax. Wala ñaari way dencante yi, mooy jëkkër ji ak jabar ji rek, ñoo ne sëy bi bu ko kenn yëg. Te seede yi bokkuñ ci. Su boobaa loola kenn du ko tuddee takku suuf.
Maanaam bu fekkente ne tey la sàrt bi ci soxna siñ takk la jógee.
Soxna si moo ne tey sëy bi bu ko kenn yëg.
Bu ko kenn yëg.
Muy benn.
Muy benn, wala boog ki Kilifa ak soxna si.
Wala kilifa gi. Ne sëy bi Bu ko kenn yëg.
bu ko kenn yëg. Waaw.
Muy ñaar.
Waaw.
Wala kilifa gi ak soxna si ci boppam.
Waaw.
Maanaam ndaw si ak kilifaam.
Ak Kilifaam.
Ñoo ànd ci nëbbu sëy bi.
Waaw.
Waaye jëkkër ji moom nëbbu ko.
Waaw.
Wala kilifa gi ak seede yi ak ndaw si, ñoom ñoo déggu ne dañuy nëbbu sëy bi. Waaye jëkkër ji moom nëbbul, amul benn condition, amul benn charte. Bu fekkee nii la demee, sëy booba kenn du ko tuddee takku suuf.
Kon daal jëkkër ji la ñuy tere mu nëbbu.
Jëkkër ji tamit dafa am solo, déglu ba tey, dafa am sew sew. Jëkkër ji ak jabar ji kese kese, buñ d'accord ci nëbbu ko, seede yi bokkuñ ci, kilifa yi bokkuñ ci, sëy ba kenn du ko tuddee takku suuf tamit. Bañ koy tuddee takku suuf mooy jëkkër ji ak seede yi ak kilifa gi ak jabar ji, ñoom ñëpp ñu dëppoo ne sëy bi bu ko mbooloo sàngam yëg wala bu ko sama jabar yëg.
Maanaam li ñuy tere mooy ñoom ñëpp ñu bokk ci dëppoo ci nëbbu gi. Waaye bu fekkee am na ñu ci dëppoo, am ñu ci boolewul, bu boobaa day wéy.
Seede yi moom ala kulli xaal.
Waaw.
Ak jëkkër ji.
Waaw.
Bu ñu bokkee ci ñu wax ne dañ koy nëbb.
Waaw.
Sëy boobu dañ koy tuddee takku suuf. Seede yi Waaye fekkente ne tey jëkkër ji bokku ci, kilifa gi la ak jabar ji ak seede yi, mais jëkkër ji bokku ci.
Macha allah.
Wala tey jëkkër ji la ak jabar ji, kilifa yi bokkuñ ci, seede yi bokkuñ ci. Bu fekkee nii la demee, loola kenn du ko tuddee takku suuf.
Macha allah. Kon
Léegi nag bu ñu ñëwee tey ci jumhurul ulama, mooy ci mazhabu imam Malik, ñoom rek ñoom ñoo wax ni takku suuf wérul. Waaye wal jumhur ala sixati nikaaxi sirri ida tawaffarat arkaanuhu min xuduri waliyi lmara maa saahiday adlin wa sigatin daalatin ala alaqdi wa huwa arrajixu indana.
Loolu mooy lan?
Jumhur nee nañ
Waa jumhur dina bëri ñu ànd ak ñoom.
Waaw, bu fekkee ponk yi ñu jàngale, ponk yi ñu jàngale, ponk yëpp am na.
Waaw.
Ñaari kilifa ndaw si teew, am ñaari seede yu maandu, am siixa buy tegtale ne sëy bi am na.
Waaw.
Jumhur nee na sëy boobu wér na ci ñoom.
Sëy boobu wér na ci ñoom, macha allah, tabaarakallah. Professeur, lan ngay commentaire ci loolu, ci wàllu takk suuf?
Waaw, li ma si commentaire, xam nga mazhab imam Malik daf si bëri loo xam sax du mazhab imam Malik, mais mazhabu Maliki yi la.
Maanaam luy loolu?
Maanaam taalibe imam Malik, maanaam ñi nga xam te ne ay taalibe imam Malik lañ nekk ci biir mazhab bi, ñoom dañuy joxe seen yenn xalaat. Maanaam li mu joxe nii wér na ci mazhab imam Malik, mais du mazhab bi yëpp de.
Du mazhab yëpp ñoo ci
Déedéet, lenn ci mazhab bi, maanaam Maliki yi, maanaam ñu lenn ci taalibe Maliki yi ñoo ko définir bañ ko. Mais boo demee ci renu mazhab bi, maanaam ci ummahatul kitaab bi, ci ren bi noonu, ñoom jumhur lañu àndal, mooy takku suuf bu condition yi matee dagan na. Maanaam takk, dama laa bëgg benn affaire, takk amul suuf ak kaw.
Waaw, luy loolu?
D'accord, takk ay condition la comme ni mu ko waxee. Condition bi réunir, bu ko kenn yëgul sëy ba dagan na.
Waaw.
Condition bi réunir, bu ko ñëpp yëgee daganul. Léegi condition yi nag yëpp lañ dëppoo ba mu des benn.
Ban?
Mooy kilifa. Imam Malik moo ko def charte ne bu amul sëy ba wérul. Mais bu kurul imam Malik nee na garaawul.
Kilifa.
Waaw.
Laa nikah illaa bi waliyin nag.
Waaw, d'accord, foofu la kii bi nekk, parce que xaddis boobu du qat'iyatu subut, du qat'iyatu dilaala.
Maanaam?
D'accord, xaddis boobu ñëpp dëppoo woon na wér na, neel benn. Maanaam ñëpp dëppoo woon na wér na. Boo demee ci kutubu sixa hadis yi gën a wér sax nekku fa. Kon ñëpp dëppoo woon ci ak wéram. Benn. Ñaareel bi, tegtaloo xaddis bi ñëpp dëppoo woon si ndax baatu wëli la, ndax wëli mooy papa, wala ndax wëli mooy yaay, wala ndax wëli mooy nit ki si boppam sax mën na yor wilaaya boppam. Dëpp dégg ñi dañ si dëppoo wuñ ci. Moo tax ba ne ci mazhab Abu Hanifa moom baatu wëli yi boolewu ko ci ponk yi, maanaam kilifa. Sëy bu fasoo te amul kilifa ci mazhab Abu Hanifa ak li gën a bëri ci mazhab Shafi ba si lenn ci mazhab Ahmadu Hanbal, imam Maalik moom moo ci teengal kani foog bu kilifa amul ñu tas sëy bi.
Foog moom moo ko boole ci charte yi.
Waaw kay, moom moo ko ci boole ci condition yi noonu.
Ci arkaan yi la ko imam Malik boole.
Kay, ci ponk.
Te it ba tax imam Malik def ne luy différence su njaaloo, maanaam différence su.
Duñ jël ki ci ligne bi ñëwaat.
Mais damay yegg fi tuuti rek.
Jëlal ligne bi moo ne bëri après nga ñëwaat.
Waaw, Nañ jël ki ci ligne bi ñëwaat. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa kay mbokk, maa ngi ziar.
Man la koy delloo bu baax.
Kan la kooku?
Dugg naa ci biir émission bi wala duggaguma?
Ah, yaa ngi direct kay. Bu fekkee da ngaa taal télé, da nga koy wàññi rek, déggante ak ñun direct.
Non, maa ngi lay dégg ci téléphone si laa lay dégg.
Waaw, yow la kan?
Ibrahima Sall fii ci Koungheul.
Ibrahima Sall Koungheul.
Fii ci Koungheul.
Waaw, bisimilah Cheikh Ibrahima Sall. Nag
Di taalibe Serigne Sidi Ahmed si bu xalifa bi.
Ndeysaan, est-ce que Ibrahima yaa ngi ci penc mi, ñu ngi ci Allo Oustaz.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ñu ngi jàkkaarloo yéen di leen seetaan.
Jërëjëf, jërëjëf Sall.
Kontaan nañ lool ci yéen.
Ñoo gën a kontaan, macha allah. Dafa am
Professeur moom ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax a baax.
Waaw professeur, wallaay ndeysaan.
Daaw jéeg ci ziar général bi gisee nañ nuyu wante nañu.
Ndeysaan wallaay.
Waaye jotu ñëw waxtaan nag, dama ko nuyu rek jàll.
Jërëjëf, jërëjëf Sall.
Macha allah, ñaanal gudd fan ak wér.
Amin, incha allah, jërëjëf.
Wax dëgg yàlla kontaan nañ ci yéen, ñun taalibe Seydi Hadji Malick de kontaan nañ.
Waaw.
Asiya ak Malikiya. Ba ñu ko amee ba léegi moom wax dëgg yàlla moom macha allah.
Dëgg la, macha allah. Ñu ngi ci Allo Oustaz, dafa am question booy laajte wala?
Bu baax a baax ci njàngale mi.
Jërëjëf. Jërëjëf Ibrahima Sall, macha allah, ca Koungheul. Xam naa moom da doon rafetlu rek émission bi, waaye comme ñu ngi ci Allo Oustaz, bëgg nañ ku am question rek incha allahu taala, boo ko indee ci daara ji ñu jàngat ko comme ni nga xam ni la ñuy jàngatee takk suuf bi. Allo, asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum. Allo. Tabaarakallahu, mu mel ni kooku ñëwul. Xam naa sëñ Babacar yaa ngi woon ci Yaa ngi doon leeral ci wàllu.
Waaw, jërëjëf Xaaj Babacar, comme li professeur wax ci mazhabu imam Malik. Xam nga dafa la ñuy tuddee nas, mooy texte bi. Dégg nga maam, texte bu imam Malik léeg-léeg day wax loo xam ne ay taalibeem dañ ci am ay déggin. Léegi nag taalibeem yooyu nga xam ne dañ ci am ay dégg-dégg, bu fekkee ñi ëpp ci taalibeem yi ñoo bokk benn xalaat. Moo boo xoolee booy jàng Cheikhul Khalil, léeg-léeg nga jàng benn mas ñu ne la huwa al rajih, huwa al mu'tamad, huwa al mashhur. C'est-à-dire day fekk loolu mooy moom moo gën a siiw ci mazhab bi.
Waaw.
Ba pare mooy nekk mu nekk li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo.
Mu nekk la ñuy jëfandikoo.
Moo tax boo xoolee boroom xam-xam yi dañuy wax ne duñu wax, duñu cité ay nit, dañ naan indal malikiya.
Waaw.
Indal malikiya. Boo demee ci mazhab Malik dañuy wax nangam ak nangam ak nangam. Man na wax ji sax mën na bañ a nekk waxu imaamu Malik.
Macha allah.
Taba mais ñi ëpp ci mazhab bi di ay boroomi xam-xam.
Waaw. Ñoom ñooy kiiwee noonu.
ñoom Ñooy gisee noonu.
Ñu jël ki ci ligne bi. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi leen di delloo di leen ziar bu baax. Waaw.
Kan la kooku?
Waaw, ma la Sidi Lamine.
Ah?
Sidi Lamine, Sidi Lamine.
Sidi Lamine.
Waaw, Sidi Lamine.
Foo may woowee?
Waaw, maa ngi woowee Dakar.
Waaw, bismillah. Da nga amoon laaj.
Waaw, man sama laaj lenn la loo xam ni lu ma jafe la, mooy teewlu julli. Man loolu bëgg naa ngeen joxe ngeen waxtaan.
Teewlu.
Waaw, teewlu ñu julli léegi problème dañoo bëri ba suñuy teewlu dañuy dem ba julli bi jeex, ñuy ba ñu ni salaamaaleykum ñu door a xam ni ñu ngi si julli. Léegi man dama bëggoon ngeen jox ay paramètres yoo xam ni nit ki dina si mën a sukkandiku pour su taxawee rek suñu kàbbare rek mën na am fu mu
Fu mu jafandu baal ba mën a teewlu.
Ba mën a teewlu. Ça veut dire que orient fu dama bëgg ñuy orienté. Ma xam naa je suis pas le seul.
Waa nga dëgg
de. Naa ni man moom pour en général balaa yenn temps yi sax ci su may taayee sax ba sama loxo jóg ci laay door a xamee ni maa ngi si julli ji.
Wallaay dëgg la.
Taay Moom taay moom dinaa su may taay moom dinaa xam ni moom maa ngi si julli bi.
Bëri nga ci morom de. Waaw.
Waaye su nee allahu akbar ren taay sama problème yëpp si julli bi laa koy réglé. Te nag loolu dama xamul nagam lan la ci diine wax ak loolu xam naa de bëri naa ci morom.
Wallaay ndeysaan. Macha allah.
Dëgg dëgg bëggoon naa ngeen joxe ay orientation yoo xam ni pour naka nañuy def ba suñu ay orientation yi.
Incha allah. Incha allah.
Ñu permettre ñu mën a bokk si julli bi, teewlu si julli. Loolu rek laa amoon lu ma.
Jërëjëf.
Ñu ngi rafetlu seen émission. Yéen moom benn question nag laa doon laaj.
Ah.
Yéen chaîne yéen ñaari chaîne su leen amuloon Sénégal lan lay mel? Lan lay mel?
Dana doy waar.
Tey soo dindee Asfiya dindi Malikia dafay mel ni Sénégal existé wutul.
Ndeysaan.
Parce que li ngeen fi changé, li ngeen fi dugal, li ngeen fi indi ci tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, ci kër Seydi Hadji Malick.
Jërëjëf. Radiyallahu taala Wallaay.
Yéen kenn mënu leen fay.
Jërëjëf.
Imagine rek dindi actuellement soo dindi woon ñaari chaînes yi, dafay mel ni Sénégal dafa nekk ci lëndëm.
Dëgg la.
Jërëjëfati, yal na leen Yàlla fay.
Jërëjëf sëñ Lamine. Sëñ Babacar, moom nee na problème bi mu am mooy teewlu ci julli. Nee na daal yenn saa yi day julli ba ci digg bi sama faat na sax ci julli la nekk. Nee na lan lañ ko mën a jox comme jumtuwaay boo xam dana ci jafandu ci biir julli gi ba mën a teewlu?
Waaw, jumtukaay bi ñu koy mën a jox rek mooy la Seydil Hadji Malick jàngale woon radiyallahu taala anhu. Nee na saa yoo taxawee di julli rek pour nga teewlu, jàppal ne yaa ngi jullee sa bopp.
Pour nga teewlu jàppal na yaa ngi jullee sa bopp.
Yaa ngi jullee sa bopp.
Loolu mooy da ngay xalaat na yow mii da ngay jàpp ne julli gii boo moytuwul mën naa nekk sax sama juntalu julli.
Julli gi mooy sa mujjug julli.
Nga xam ne boo jullee boo moytuwul mën ngaa dajeek sa borom.
Sa borom.
Allahu akbar.
Loolu jumtukaay la boo xam ne mën na indi ak teewlu. Xam nga teewlu yi dafa am solo. Ndax alxuduuru huwa ruuxul amal.
Maanaam?
Waaw, jëf bu fekkee am na ruux, mooy teewlu. Mooy teewlu gi. Kon boo demee ci lax di def ne li salaati nuurun azimun tashruqu bihi qulubu almusallina wala yanaaluhu illa alxaashicuuna. Léegi nag soo bëggee mu ne fa ida atayta ila salaati, mi ngi lay wax pour boo bëggee teewlu, fa farrig qalbaka min addunya wa ma fiha. Fa ida atayta, ndeem dikk nga, ila salaati, jëm ci julli gi, fa farrig, na nga féexal, xalbaka, sa xol, min addunya, ci àdduna, wa ma fiha, ak lépp lu nekk ci àdduna.
Mais fa kii lii problème am mooy maanaam looloo ko teg, maanaam xëy na at jamono àdduna métti na, jamono métti na, soxla yi tar na moom te déggoo li ma nee na moom dafa mel ne bu kabaree rek ci la yooyu di ñëw. Moom loolu.
Waaw, yooyu nag xaaj Babacar, gis nga nit ki tamit da ngay xeex ak sa bakkan, xeex ak sa bànneexu bakkan.
Moo tax mu ne fa iza atayta ila salaati fa farrigh xalbaka mina dunya, yaa koy def, kenn du la ko defal.
Yaa ngi ciy góorgóorlu.
Yaa ciy góorgóorlu.
Est-ce que
Léegi nooy def? Wastaghil bi muraqabati mawlaaka, nga soxla woon nag di fuuglu sa borom. Xam nga wastaghil mooy nga maanaam nekku ne da ngay ñëw rek man ko, na nekk sa soxla.
Dëgg la, waaw.
Maanaam teewlu gi na nekk sa soxla, na nekk sa yitte. Ngay jéem di def ay effort ba Yàlla di la ci dimbali.
Macha Allah. Am na solo. Professeur, ci laaju waaju xam naa ci la ñuy daaneele sax, ndax waxtu waa ngi jëm ci jeex. Xam nga li mu wax dafa am lu sama xel dem. Ndeysaan Mohamed, dafa am benn waay boo xam ne dafa gëjoon a yor xaalis. Maanaam xaalis da koo jafe. Moo jël affaire for benn pono, am ko gis pono bi soxla ko, ndax pono bi xaw naa baax. Xam nga am na pono yoo xam mënutul daw ci oto, mais mën na daw ci sareet. Benn borom sareet gis pono bi soxla ko, na ko jaay ma pono bi. Mu jaay ko pono bi, jël xaalis bi def ci poos bi. Mu ñëw ci jàkk ji ñu xool, mu ñëw ci jàkk ji ñu xool, ne ko bismillah ci kanam. Bi mu demee ci kanam, kabar allahu akbar, kabar rek wàcce loxoom daj xaalis bi. Léegi moom pare na ci julli ga, maanaam lii problème am mooy xaalis bi fan la ko jëlee, fàtt na pënu ba. Léegi loxo baa ngi ci xaalis bi rek muy wëndeelu wëndeelu, jékki ba saak rek muy ah pënu ba ñu ne gaa yi doon jiit na mu waay kii li may wax nii. Kon yaakaar naa teewlu googu bokkoon na ci yi nga xam ne doon nañ ñu ko jàngal ci wàllu teewlu googu, mooy faatixa bi ngay jàng, saar yi ngay jàng, nga fexe bay teewlu firi mi. Bu fekkee mënoo firi mi, mu mel ne yaa ngi ko tiim di ko jàng. Waaw, loolu tamit bokk na ci liy dimbale. Professeur, ban lan nga koy digal ci loolu?
Am na ku nekk ci
Ah, daa am ku nekk ci ligne bi. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xam naa mooy
Ah, yaa Seydi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar bi.
Ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel bu baax a baax.
Yàlla na ko Yàlla nangu. Kan la kooku?
Ah, di ziar professeur.
Kan la, tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Makhtar Kanté, taalibe Seydi Jamil.
Makhtar Kanté, taalibe Seydi Jamil. Da nga amoon laaj?
Waaw, xanaa di leen ndokkeel.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, di rafetlu bu baax a baax seen émission bi.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal yal na Yàlla defal leen sutura.
Amin.
Yal na ngeen àggale ak seen sago ci jàmm.
Amin, incha Allah.
Wax dëgg Yàlla, professeur moom alhamdulilah daal, macha Allah lañ koy wax.
Ne ko ñëpp ñaanal Yàlla.
Wante yëbit ñu def macha Allah, di leen ñaanal Yàlla bu suñu làmmiñ doon lor ci yéen.
Amin, amin, incha Allah, amin.
Yéen wax dëgg Yàlla gisee woon nañu mooy jàmmalaay bi passé ci bunt bu ba nuyonte nañu.
Waaw, wallaay ndeysaan, dëgg la kay.
Waaw kay, ñu ngi leen ziar, di si ziar Oustaz Babacar moom it bu baax a baax.
Oustaz Babacar Thiam, borom réew.
Di ziar Seydi Mouhamed, yéen ñëpp daal ñu ngi leen di ñaanal. Yal na Yàlla taxaw leen.
Amin ya rabbal alamin.
Ak si yaay, yal na Yàlla bàyyi leen ngeen gudd fan loolu te ànd ak wér.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Sama yaay tam mu ngi leen di ziare, soxna Madia Ndiaye.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, moom tam mu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax.
Makhtar, macha Allah, jërëjëf.
Incha Allah, xaaral ma jox la ko mu ziarante ak yéen.
Wallaay, waxtu waayu jeex rek.
Asalaamaaleykum.
Waaw, yaay booy, ñu ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kontaan naa de, kontaan naa bu baax a baax a baax.
Yaay booy, ñoo gën a kontaan, macha Allah.
Maa ngi leen di suivre bés bu Yàlla sàkk. Dama dul mën a dugg rek.
Jërëjëf.
Man la yaayu Matar Kanté ak Aïssata Kanté.
Jërëjëf, jërëjëf.
Taalibe Seydi Jamil. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla defal leen jàmm.
Amin, amin.
Yëpp.
Amin, amin yaa rabbal alamin. Jërëjëf, fa tabarakallah. Mu mel ni xam naa waxtu wi day mi ngi jëm ci jeex, xam naa dañuy tàggatoo rek incha allahu taala, yëkkati jotaay bi ba suba ak jàmm. Allo oustaz, doyluñ ci, waaye xam naa da nga ñëwaat vendredi.
Foofu mu ñëwaat, foofu mu ñëwaat.
Waaw, non, vendredi incha Allah. Jël micro bi.
Vendredi incha allah rabbi.
Takk suuf bi.
Waaw.
Foofu mu ñëwaat parce que man am naa si ay questions yu ma bëggoon leerlu.
Waaw, comme moom dina ñëwaat lundi fii.
Waaw, lundi faa ñu
Mais vendredi aussi incha Allah dina gën a yaatu.
Incha allah.
Waaw.
Incha allah.
Incha Allah.
Waaw, ñu jël kooku muy dernier téléspectateur. Allo, asalaamaaleykum. Allo.
Oui, allo.
Waaw.
Waaw. Dama doon laajte.
Kooku kan la? Waaw.
Maa ngi bi.
Bisimilah, loo doon laajte?
Waaw, damay faral di dem juma.
Da ngay faral di
Damay faral di dem di julli ji fajar.
Waaw.
Léegi nag te dama dégg ñu ne boo ñëwee ci jumaa ji rek da ngay julli ñaari rakka nuyoo ko jàkka ji. Te ñaari salaatu daf ma fay fekk, su ma taxawee rek dañuy salaatu. Léegi nag ma doon laaj salaatu bi après damay julli ñaari rakk wala damay julli fajar.
Macha Allah, jërëjëf. Tabaarakallah. Ci li mu doon laaj mooy day dem julli ji jàkka ja fajar, ah, Ñun ñu salaatu. Te bu ñu salaatoo dañuy julli fajar après julli suba. Muy laaj moom ndax bala muy julli fajar day tahiyatul masjid ba pare wala naka lay def?
Waaw, tabaarakallaa, li ñu koy tontu rek mooy boo ñëwee ci jàkka ji fekk ñu salaatu te julleeguñu, fekkee tahiyatul masjid xaj na fa, defal tahiyatul masjid, soo paree def rakkaatay fajri.
Macha allah.
Bu fa xajul nag rakkaatay fajri mën na yóbbaale tahiyatul masjid. Waaw.
Macha allah, jërëjëf, macha allah. Mu nekkoon ki nga xam ne moo mujj ci suñu téléspect. Xam naa incha allah ligne ba léegi nit ñaa ngi wuy téléphone.
Mais xam naa man tamit baatu maanaam wëli boobu professeur wax.
Waaw.
Xam naa lundi prochain incha allah dinañ ci gën a yaatal.
Incha allahu taala dinañ ci gën a yaatal.
Ci mazhab imam Malik
incha allah bu soob Yàlla. Mu ngoog, dinañ ci gën a yaatal lundi incha allah. Kenn doyulul waaye penc mee ni mel tabaar bu ñuy tàqali ko kenn du doyal. Waaye nag incha allah ni ma ko waxee rek maa ngi waaw kooku de mi ngi kii ne na waaw bisimilah allo. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asfiya.
Waa Asfiya kan la?
Waaw, ki ñuy wax El Hadj Malick Top.
El Hadj Malick Top.
Top waaw.
Waaw bisimilah Hadj Malick, ñu ngi ziar baax Top, foo may woowee?
Maa ngi lay wooyee Asfiya, maa ngi lay wooyee Kër Ndiaye Lo.
Waaw, ñu ngi nuyu waa Kër Ndiaye Lo Top, bisimilah.
Waaw.
Bisimilah.
Na ngeen def?
Alhamdulilah. Allo, ñu ngi lay déglu, bul déglu télé bi.
Waaw, du ma ko déglu, maa ngi leen a gërëm bu baax di leen sant.
Jërëjëf Top.
Di rafetloo sama nijaay Babacar Niang.
Wallaay ndeysaan Top, jërëjëf.
Ndax sama yaay Niang la sant.
Ndeysaan, est-ce que.
Ak professeur.
Waaw wallaay ndeysaan.
Waaw, laaj bu gàtt rek lay laaj.
Aha, bismillah.
Damay gis ñuy julli, am na ñoo xam ne bu ñuy julli, bu ñu defee benn rakka ba jóg deuxième rakka bi. Maanaam bu ñu toogee bu ñu defee premier rakka bi. Xam nga boo jóg. Xam nga da ngay jóg.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne dañuy toog ba pare toog jógaat.
Waaw.
Toogaay boobu nag laay laaj ndax lu si borom xam-xam yi wax. Xam dama xaw a jaaxal.
Jërëjëf, incha allah.
Parce que bu dee imaam bu ko defee dañ ko naan subhanallah de.
Waaw, incha allah dinañ ci tontu bu
Loolu daal laa bëgg borom xam-xam yi laa laaj.
Incha allah. Alxaaj Malick Top, incha allah laaj bu am solo la laaj, mais dañ koy denc ba altine bii di ñëw incha allahu taala. Am na ñu ko tuddee jël déedéet, waxtu wi jeex na, nañu respecté waxtu wi. Incha allah. Jalsatu istiraax yow ba dinañ ci ñëw incha allah, mooy toogaay boobu nga xam ne am na ñoo xam ne dañ koy toog ci seen kii bu njëkk dootu jóg yooyu, incha allah bu ñu ñëwee altine dinañ ci tontu incha allahu taala. Mu mel ni ajuma tamit da nga ñëw ci Allo Oustaz ànd ceeg Alaaji Gal Daouda Sall.
Waaw,
comme ni nga xam noonu nga koy waxee incha allahu taala.
Waaw, ajuma daa ñëw ci Allo Oustaz.
Waaw.
Ànd ci Alxaaji Galo Daouda Sall.
Macha allah.
Ni ma ko waxee, émission la boo xam ne damay wax toujours ne ñu duñu ay mufti.
Waaw.
Duñu ay mujtahid. Dañu nekk ci daara ji rek di gëstu ak di fàttalikonte ak mbokk yi. Ñu koy defee ci Allo Oustaz, noonu ñu ko defee fii ci penc mi incha allah rabbi.
Yan kàddu ngay tàggoo?
Waaw, kàddu ñuy tàggoo Xaaj Babacar, mooy xanaa dafa am suñu benn mbokk sëriñ daara bu tudd Abdul Xuddus Cissé, yoroon daara ca Tiwaawoon. Ñun ñoo bokkoon demoon Maroc. Mooy daara ji ngay doon dégg fan yee mu takk ba am ay ndongo daara yu ca génn àdduna. Ñu ngi koy massaw.
Ah, moom la.
Moom Abdul Xuddus, waaw. Ñu ngi koy massaw bu baax a baax. Waaye fi mu ne loxo daf ko yoon daf ko teg loxo. Ñuy ñaan Yàlla rek kilifa yi ku ci mën a def intervention ba mu am ak yolom, ñu defal ko ko, ndax yéeneem nekkutoon loolu. Yéeneem moo doon jël xale yi def ci ñoom xam-xam ak yar ak teggin. Kon fa mu nekk Yàlla na ko fa Yàlla génne ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallahu, di nuyu professeur, di am mbégte di bokk ak moom émission. Professeur mi dafa def ci man lu am solo, ndax bi ma jógee Maroc nekk Tiwaawoon, dama daan déggante moom téléphone lu baree baree bare. Mu ne ma: oustaz, boo jàngee ba ñëw, Yàlla may la as tuut ci xam-xam, bul toog ci ab ruq. Li nga xam mu néew mu bëri, da ngay dem fañ ko soxlaa nga di ko fa tasaare.
Macha allah.
Lu moom mooy sabab bi tax ñu ñëw ñu nekk fii Dakar ba tey jii ñu toog ci Asfiya di fii jàngale.
Am na solo.
Kon kooku boo bokkee ak moom plateau, da ngay sawar ci ñaanal ko tamit. Donc fekkuñ ko Tiwaawoon, waaye bi ñu ñëw Tiwaawoon dégg nañ turam, ndax bokk na ci ñi nga xam ne bokk na ci ña nga xam ne ñoo njëkk a sob ci xam-xam, di dem kër Ahmed Tidiane Tall di jàngi, di dem di tabaarakallaahu di def ay waxtaan ci al isra wal mi'raaj beeg waxtaanu koor yeeg yëpp, te fekkuñ ko fa woon. Donc kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal, yal na Yàlla yokk xam-xam bi. Nuyu tamit Mouhamad Samb, sama journaliste bi, macha allah. Nuyu la yow mi nga xam ne yaay borom réew mi ak al muqaddam taarkalla. Nuyu techniciens yi tamit, ñoom Hadj Tara, ñoom Omar, ñoom ñëpp ak Omar Dia, ñu nuyu leen, ziar leen, ñaan Yàlla ñu fekke waat ko incha allah.
Amin, ñu fekkewaat ko incha allahu taala. Professeur, Xam naa ne incha allahu taala yow it ñu joxaat la dig daje altine bii di ñëw. Waaye Maidatul Quran léegi day tuxu incha allah dem jeudi ci guddi.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Dégg ma alhamdulilah mel ni ko ko yëgut. Kii mel lu mel ko doon nelaw nii. Man daal sëriñu tra bi xaw ma nan laa ko war a def rek.
Alhamdulilah.
Ah.
Waaye bu ma nax waaye tamit.
Mais yow soo dindee Maïda loo fay teg vendredi ci suba?
Vendredi incha allah ci suba 10 heures midi Noorul Quran incha allahu taala moo fay jaar ak Alxaaj Maxtaar Gueye.
Ah.
Incha allahu taala.
Moo tax xanaa dañoo ñoo bëgg a rey.
Waaw, yéen xaar leen rek ñëw pareeguñ sax nag. Te am nañu lu ñuy préparé lu doy waar 15 août.
Ah.
Ndax 15 août incha allahu taala nañ bàyyi noonu.